Président Assemblée nationale Ousmane Sonko nekkoon ganuk Daara Jolof. Foofee sax daal dina fa yëkkati kàddu woo mbooloo mi nga xam ne ñoo topp ci moom te bokk ci Pastef ci ne nañu ànd ak tekk ak tey akuk dal, ndax nguur gi fi nekk kat ma ngay lal ay pexe ngir bunduxatal leen, gàllankoor leen ba yëkkati fitna ci réew mi, yàqal leen la ñu bëgg. Te nee na leen rek la ñuy xaar muy élection am ba ñu ñoom daal di jël raw gàddu gi ak élection yi fi mën di jaar ci dal, ci tekk ak tey ak i jàmm. Ousmane Sonko xamle ne ñoom nañu daal di yaatal seen kuréel yi ngir mën a jaay carte yi, ndax jàpp na ne bu doon Sénégal yi 10 million lañ, juróom yëpp bëgg nañu bokk ci parti Pastef bi le. Ne nañu yaatal itam seen gannaaw, ndax bari nañu bëgg bokk ci seen parti politique bi le te dañoo am gàllankoor. Kon nañu yaatal ngir nit ñi ñëw bokk ci seen parti politique bi le. Alaaji Malick Ndiaye mooy El Malick Ndiaye, moom nekkoon na président Assemblée nationale, moom la fa Ousmane Sonko wutu. La mu xamle mooy Ousmane Sonko mooy jenn jëmm ji dëggu te mën a xetali réew mi, te mooy ki nga xam ne jàpp na ne moo gën a jub ci réew mi. Jàpp na itam moom Ousmane Sonko mooy nit ki gën a dëggu te dëggal. Bu doon gor am na ci réewum Sénégal, jàpp na ne bu doon gor benn la, mu jàpp ne dëgg dëgg nag Ousmane Sonko la. El Hadj Malick Ndiaye col fa colug buur, wane ne moom mooy buur ba Jolof, dëggal boppam, moom mi jiite woon xew-xew boobule. Foofee nemmeeku nañu rakku ki nga xamante ni mooy Al Aminu Lo mi nekk premier ministre ci jamono jile. Moom dafa daal di tàbbi ci parti politique bi di Pastef gannaaw bu mu jëndee kartam, daal di bokk, wax ne bakkanam la ci teg ci Ousmane Sonko, moom la àndal tey ak ëllëg. Foofee ca Daara Jolof, Ousmane Sonko bari na bërëb yu mu jaar, jaar na Daara Ngel, egg itam foofee ca Daaray Koki gannaaw ba mu fay jébbale ay nag ak yu mel nu mel. Ousmane Sonko mbooloo mu takk moo ko teeru, bokk na ca mbooloo moom ñu bàyyeekoo ci Touba Mbacké ak feneen ak feneen dem fa Daara Jolof. Foofee la xew-xew boobu doon amee.